Écoute sur RFM.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diop, ancien sapeur pompier. Jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Sapeur pompier yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Waaye gone màgg na waay. Ay Aba soppeeku na waay.
Lu xew?
Xam ne yi ñu la def ci suuf pour man boo jëlee antenne bi nga départ.
Ah Ndiaye, àdduna amul solo. Ndiaye nag, ah yow da nga nduru koo xam ni du wax ay wax yu sew, du bëgg détail, mais yow ci yooyu nga ne.
Ëpp naa wax.
Ankay, parce que li xew ci suuf ci suuf la xew. Lu tax nga bëgg ko aj ci kaw antenne bi?
Non, parce que damaa doon xalaat boo jëlee foofu ngay dem, mais nga jël ignoré ko royalement. Moo tax man la gone màgg na.
Sant Yàlla rek.
Ah, nii de la de.
Ah, àdduna amul solo.
Nii de la de. Dégg naa Souleymane Faye mu wax wax bu am solo. Nee na bu dee da ngaa bëgg a yéeg ci garab te ku la sànni xeer nga jël xeer bu ko delloo, doo mës a yéeg fa.
Doo yéeg de, déedéet. Doo yéeg de.
Wax la joo xamante ne ji ku ne war na koo bàyyi xel.
Dëgg la de.
Boo bëggee yéeg ci garab, nit ñi di la sànni xeer, bëgg xeer bu ñu la sànni nga wàcc jël ko delloowaat ko bëgg a yéegaat. Ñoom ñi lay sànni yéeg intéressé wu leen, yow mi yéeg intéressé ñoo ngi lay teree yéeg.
Te yow doo yéeg, waaw, da ngay mujj taxaw fi ñu taxaw ñoom.
Moo tax fii nga def nii noonu la de, bàyyil defante bi.
Noonu la, bàyyi naa.
Bul tontu kenn.
Waxuma bu duma, waxuma bàyyi naa de, dinaa wàññi, dinaa wàññi laa wax.
Ah waaw, jërëjëf, nuyu naa la, nuyu naa Pass, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax.
Ay ci passe partout.
Jaajëf waay Ababacar, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu Ndiaye Lom for de Ngabou, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Tey ci sama yaay ji nga xëy tey.
Kan si?
Ndeye Marie yokk son bi ba kenn déggul ci kër gi, lan la?
Déedéet Ndiaye Aba nag, man tamit sama baax nga ma waxal nii de, sama li nga xam ne moom laay xëyee chaque jour.
Xëy di yokk son bi.
Déedéet, maanaam xëy ma Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, yaa na ko Yàlla yërëm, mais Youssou Ndour laa xëyee chaque jour man, chaque jour laa xëyee.
Ay ci kon baax na, kon baax na. Passe kii Ndiaye. Loolu partenaires yi wax.
Dañuy tàmbalee ak bi mu di Infinix, borom téléphone bu garaaw bi te yéeme. Infinix yàgg nañ koo xam ci téléphone yu baax, mais nag dafa indi lii di Smart 7 série. Smart 7 série la ndax dafa am Infinix Smart 7 Plus, am Infinix Smart HD. Loo bëgg ci téléphone, muy rafetaay bi, muy dëgëraay bi, muy wóoraay bi, muy design bu yéeme bi, muy efficacité bi, mi ngi ci téléphone yi Infinix indi muy Smart 7 série. Batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu. Ñu am nag am ko ci ay couleurs yu bari te wuute. Téléphone bu baax la, téléphone bu garanti la, téléphone bu wóor la. Batterie bu mën a yàgg, 6000 milliampères, maanaam boo ko chargé yem ci woote wuy rek, batterie bi mën naa def ak yow 4 fan. Te boo ko jëndee, li ci gën a neex mooy dañ lay may connexion bu toll ci 4,5 giga, dolli la say Illimix 300 minutes d'appel ngir kon jox la ko cadeau bienvenue. Loolu la Infinix indi. Am na nag beneen téléphone boo xamante ne ñi ngi koy waaj a indi. Boobu it téléphone bu yéeme la, dinañ ko indil waa Sénégal ci xalaas ngir ñu gën a xamante ak Infinix bi. Mais daal képp ku bëgg ay information ci Infinix, téléphone yi mu indi ak gamme beeg série bi nga xam ne indi na ko, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jàll ci beneen partenaire, mooy Optique Vision Plus Sénégal, bon borom lunette partout et pour tous. Du ñu jug ci innover saa su nekk. Seen yéene mooy fexe ba sénégalais yi kenn bañ a amati problème mu lunette, ordonnance lunette wala ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu cher, lunettes yu rafet. Loolu jóge fi. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci dox saa su nekk di ci am ay résultats nag, nit ñi ñoo ko gërëm ndax ni mu leen taxawoo. Andi nañu ay monture yu bees tax. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa fekk ci ay njëkk yu yomb. Bu fekkente ne da ngeen a nekk fii ci Dakar, dama leen di recommander ngeen dem ci showroom bi, mi ngi ci VDN bi. Bu leen neexee, bu dee ngeen faree côté banlieue, mën ngeen a dem Kër Mbay Fall. Ñi dëkk Mbour, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal, Saly Carrefour fa la ñu nekk. Ubbi nañ benn boutique bu bees tax Thiès, mi ngi ci côté résidence Lat Dior. Am na boutique Optique Vision Plus Sénégal Louga, am na Saint-Louis, am na également Touba. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñu jeexale ak jàmbaar yi, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, mooy ñi indi gaamu vite fait. Gaamu vite fait mooy gamme bi tax sa bien-être nga koy dund ni mu la neexee, ndax gaamu vite fait gamme la boo xamante ne ji lépp loo soxla rek ngir sa bien-être mi ngi ci gamme bi. Gaamu vite fait am na cuuraay bu neex, am na également cuuraay boo xamante ne ji dafay dàq yoo, am na pompe di insecticide bu efficace, ay ci ay yoo, weñ ak mbóot, am frotté bu yéeme, frotté bu ay ci yaram buy metti, mais également pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci bagage bi. Fépp foo dem ci réew mi, marché bu ngeen dem, lu ngeen soxla ci gamme bi mën ngeen ko am. Bu ngeen soxla gaamu vite fait également mën ngeen ko am, wala ngeen woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Yaakaar naa partenaire jeex nañ de.
Dañoo jeex.
Waay.
Ah.
Dañoo jeex.
Waaw.
Ndiaye nag, boo ma dimbali woon dina baax de.
Ah, ci ban fànn?
Sa gamme vite fait bi moom, fexeel ma am ci frotté yi, am ci ay garabu yooyu ñu waaw, parce que amoon nañ ci. Yaakaar naa ne ñoom dañoo war a xam ne fi ñu toll nii daa jeex. Waaw, ñu am ci frotté beeg waa ak garabu yoo beeg yëpp, parce que réew mépp fi ñu toll nii, foo dem rek ñu ne la amoon naa ko waaye mënuma ko bokk.
Ñuy renouveler.
Fi ñu toll nii fexeel ñu am ci.
Frotté bi nga soxla.
Ak pompe bi.
Waaw, yow moom gamme bi lépp nga soxla.
Garabu yo waaw.
Ba mu des liy rey ay teeñ.
Parce que man mun ma am tee.
Moo tax man la yow gàmmu vite fait, yow lépp nga soxla ba mu des loolu.
Loo def ma xas ma ci.
Yàlla tere, yow sama waay nga. Xam nga yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne man dama leen a fan ci réew mi. Loolu dama la koy wax nga xam ko.
Dëgg la.
Boo ma faawee tamit, heure boo xëyee di ma teg sama place. Waaw, yor naa sama kaas café yeew ndékki. Li nga ma njëkk a laaj mooy foo jëlee café gi, mel ni café kenn jaayatu ko. Fi ñu toll foog nga ni non Ndiaye.
Xam nga
Sa magasin bi moom naa fexe ba mu tëj moom.
Xam nga Aba, lan moo tax ñuy góorgóorlu war di am Yàlla, ñaan Yàlla mu ñuy baaxee ay waajur yu baax wala ay soxna yu baax. Yow mami laa la rusi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga bu doon ne ak yow, maag yow kese, yow mami laa la rusi.
Yow mosoo yëg ni moom da ko bëggoon dugalante yow.
Ndeysaan.
Dugalante kat?
Moom mii.
Kan?
Moom Aba.
Dama ko doon waaj changante.
Daa doon Waaw.
Boobu dama màndi woon de. Boobu damaa màndi woon de. Loolu di coow yi ma ci dégg. Yaay yu ma meeg sama yaay ku ne di ma woo. Dama ko doon yóbbu nànk teg ko. Barke dama ko doon teg de.
Naa ko Naa waaj ñaata laa lay teg.
Laaj lan laa yóbbu. Barke Yàlla. Waaye waajooj tamit li ma ci dégg.
Non, c'est te Yàlla baax na.
Baxaaw jum la. Baxaaw.
Yàlla baax na.
Baxaaw laa ni may jox mami teg la, waaye baxaaw tamit. Loolu bi ma fayee caméra bi li ma jox nañ dem nga ni fee bi njëkk lu mu wax.
Kii Aba Ndiaye, am na ci ñaari xalaat express balaa ñuy dem. Am na benn waay bu tudd Ibrahima Lo, am ñu koy wax Ibou Lo, ñi naan ko Rahma Lo. Mi ngi dëkk Bandia. Jot na jaar ci yenn digital yi, loolu day def affaire digital lay def. Defoon na ay stage ci yenn kii, defoon na stage ci IGFM. Yaa ay 2013 yooyu. Moom nag dañ ko soxla. Waaw, dañ ko soxla
Ñan ñoo ko soxla? Waa IGFM?
Non, ñun ñoo ko soxla ak benn waay joo xam te ne ku ñu xam la ci réew mi. Am na nag lu ñu séq na ba am ay mbir ca xew. Waa ji contacté woon nañu, mais comme que aussi ñun dañ ci jéem a dox ay affaire daal. Fekkee mën nañoo contacter wala mbokkam bu dee mi ngi ci réew mi ba léegi mu contacté ñu, ndax éléments yi mi ngi fi te mënuñu xëy kii ko noonu.
Très bien.
Ibrahima Lo.
Mu teel a yëglu.
Waaw.
Dafa am benn carte grise boo xam ne boromam da koo réeral. Ku ko for nag, say affaire mën na caa doxee baax.
Déet, bu wax li.
Emploi sax mën nga ko cee am. Carte grise bi, ku ko for ba indil ñu ko baa nga jox ko boromam, Yàlla mën naa def say affaire doxee ca baax. Carte grise bi.
Ñu yeew di xëy di jeexi.
Wëri carte grise, en tout cas mi ngi ci turu Mody Aw. Carte grise bi ci turu Mody Aw la. Donc oto bi nee nañu oto Hyundai.
Hyundai.
Hyundai la. Loolu lañ ci mën a wax ci information yi. Carte grise bi ci turu Mody Aw la, oto bi oto Hyundai la.
Ok.
Donc képp ku ko kii rek na ku ko for rek nañu ko indil fi RFM baa mu woote ci 77 150 17 17.
Jeex na. Am na benn affaire bu ma doon soulever, Ndiaye. Benn traiteur bu ñuy wax Lébu Ndoy traiteur. Ci jamono koor gi lu ñuy def noonu par guddi.
Laylatul xadar.
Laylatul xadar. Dafa am benn daam boo xam ne da koo contacté woon, dañ ko boole ak moom pour mu toggal ko, ndax daam bi dafa amoon ay jëkkër ñu fa ñëwoon ak ay mbokki jëkkëram, moo doon toggal ay reer ak yooyu. Daam bi contacté ko par WhatsApp, ñu waxaale bu juboo ci 300 000. Moo doon ko indil ay xar ak ay ginaar ak yooyu. Ndekk li daam bi di wax ak ndaw si yëpp, waa ji nekkul Sénégal. Mi ngi Màkka, te waxul daam bi ne ko nekk ma Sénégal, maa ngi Màkka. Daam bi yónnee ko xaalis par Wave, ñu nekk ci mbir laaj ko ban heure boobu, daam bi wax ko heure yëpp. Ba ci jour bi, ba 20 heures, waa ji indiwul reeru daam bi. Daam bi nekk fa di jooy tëbakki dal ba mujj gi waa ji sous-traité ko beneen xaritam.
Reer bu ñu war a
ay invité.
Bu ñu war a reer, waaw. Léegi nag daam bi nag bi ñu ko sous-traité xaritam boobu, mu topp ci ak jabaru waa ji ci boppam. Ñu dem, waa ji kay xarit bi ne moom jeexal na, mais ay desit la dese, ay xar yu matul ak ay affaires yooyu quoi. Daam bi jël ak yu muy complété yooyu noonu ñëw togg. Mais le problème qui se pose mooy bi mu ci paree ba waa ji ñibbi Sénégal, daam bi da ko contacté, waa ji ne ko comme joxuñu loolu mat, Man jël naa engagement, dinaa la fay moitié bi, muy 150 000, ba ñu waxante ci et tout. Waaye daal mujj gi, xam nga fan lay mujjee? Soo ko wooyee maanaam xanaa xamuloo man la doomu commissaire Assane Ndoye bi nekkoon DIC.
Moom traiteur bi.
Moom traiteur bi.
Et après?
Moom moo def ay audio, mu expliqué, mu nangu ne def vidéo sax ba depuis Màkka. Nangu ne moo tooñ, moom moo juum. Danaa indi élément yi suba, mais boo ko wooyee tag, lu mu lay njëkk a wax mooy: xanaa xamoo man la doomu commissaire Assane Ndoye, ancien commissaire bu DIC.
Moo tax lu ko
Ah, xam naa xëy na boo nekkee doomu commissaire da ngay am carte verte, def lu la neex.
Mukk ci àdduna, mukk ci àdduna.
Moo ko wax de, moom moo ko.
Moom moo ko waxal boppam.
Déjà da ngay vérifier ndax doomam la. Benn ñaar mooy ku xam commissaire Assane Ndoye xam ne waxuma la doom sax, mais lu raw doom ci moom.
Du waxee ni waa ji waxee.
Bu jàddee yoon teg ñu teg ko ci yoon.
Nii lay waxee.
Non, loolu moom.
Enquête ci.
Bu dee doomam la, mi ngi def lu ko bàyyam santul. Bu dee du doomam, na ko yoon lijjanti.
Bi ñu mujjee Bi ñu mujjee déggante, moom moo ne ma comme demee ni nii, maa ngi nii dem kër ndaw si yóbbul ko 150 000 yi.
Yàq deru kilifa.
Ma ne ndaw si comme nee na mi ngi ñëw, fexe leen trouver solution. Ndaw si di ko xaar ba 2 heures du matin ba dem.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Ah, mais doomu commissaire Assane Police di ko dégg ci ay traiteur.
Ba mujj gi ndaw si di ko woo, mu naan ko Mu naan ko léegi daal finalement man.
Kii wut
Ah, doomi diw diw baa ràkkal doomi commissaire Assane Ndoye, déggoo ko police, déggoo ko gendarmerie, di ko dégg ci service traiteur.
Loolu dinañ ci ñëw suba. Léegi nag Ndiaye, li ma doon wax démb mooy ndaw si nga xamante ni bi mu amee.
Yaa ngi non, da nga wax service traiteur, sama xel am ci ñum dem.
Comme?
Publicité lay bañ.
Kon bu la
Ah, man mii boo commencé fii xam naa ne Xalaas bi du yegg de.
day dal sa kaw.
Yow de, comme yaa bëgg a échanger weccee sa jabar, mu ne moom lu ne baal naa la ko fi mu nekk.
Dégg nga.
Naa ni boo commencé moom Ndiaye moom, semaine bi yëpp ay traiteur muy indi lekk moom. Naa nuyu ñëpp ñi ma ci xam ñëpp, naa leen nuyu moom.
Comme ñan?
Commencé rek xool.
Amis, la maison.
Ndiaye.
Ah.
Ndiaye dama koy nuyu.
Man nag maison Amis rek laa ci xam nag.
Ah, man Seyna kii très bon.
Waaw, baax na, baax na.
Seyna bien bon.
Baax na.
Man yi ngeen xam xaw ma leen, man xamul tax.
Ah.
Man yi ngeen xam xaw ma leen.
Waa ñu dem.
Li ñu doon wax fii Ndiaye démb.
Bu ñu doon dagg par weer.
Sasa mii ja atike bi nag. Sasa
Baax na, billaay baax na, Ababacar, baax na, baax na.
Lu la daal.
Baax na, baax na.
Nañ dem, yow nga ni lan ma 45 ans lan.
5 ans ba 45 ans li ñu doon wax fii nii démb. C'est-à-dire boo xoolee mooy 45 ans de différence ci li ndaw si dund bi mu amee 5 ans ba instant yi mi ngi ci 50 ans. Mooy ki ma la wax démb naan la ñëw na fi, mi ngi ñëw di wër ki nga xamante ni moo am lu mu ko defoon bi mu nekkee xale. Mais dafa am lu gën a garaaw ci xalaas bi Ndiaye. Parce que ndaw si seen famille ñeenti jigéen lañu. Ñeenti ñëpp ñu muur leen, ñu sëyi comme ni ñu koy waxee, ñu fees dell maanaam. Ba ñuy kii ñu am ndaw itu, moom dong moo ci amul ndaw. Loolu nekk lu ko metti te luñ ko doon xasee. Mais le problème mooy moom dafa jàpp ni yaayam moo ko teg de façon indirecte, ndax moo wóoloon waaj di ko jox bi mu amee 5 ans, waaj di ko yóbbu di abuser ci moom. Suy jooy ne du dem, yaay ja da koy menace ne ko da koy dóor. Bu demee ci waaj, waaj tëddee ko par génne paak ni ko boo waxee ma rey la. Mu nekk ci diggante bi.
Te li ci gën a doy waar, nee nga 45 ans gi mu nekk ci xelam.
Waxu ko te mi ngi ci xelam. Chaque fois bu ñëwee day dem di wëri waaj, xamuñu ndax dund na wala mu ngi dee.
Ana mu femme bi?
Déglu.
Lii ngeen di teg fan yii nii muy loo xam ne lu ñu dund la te mu yàgg, lu ñu dund la te lu am la, lu am ñu bare war koo mën a seede, mais ñoo xam ne ni dañoo garder seen silence pendant des années. Man mii di wax ak yow ni muy lu ma dund, muy lu ma dund te muy lu dëgg. Ça m'a rappelé beaucoup de choses. Fi mu nekk nii j'ai 50 ans, 50 ans pile poil. Sama yaay jur ñeenti doomi jigéen, alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom ñëpp ku ci nekk, wax dëgg neex Yàlla, téye nga sa bopp ba sa jëkkër ñëw ñu jox la ko nga nekk xale. Mel nu man ci kër ga, man maa fa toogul ba nga xamee ne jox nañ ma jëkkër mu fekk ma ci xale. Parce que lu tax à l'âge de 5 ans fekk na ne violé nañ ma. Si je me rappelle bien même, je crois que boobu bu ma amee 5 ans it ci lay yem. Mais à chaque fois bu ma ñëwee Sénégal damay def possibilité pour waa ji ma ko def. Bu ma tegante woon ak moom bët, daf may rey mbaa ma rey ko. J'ai tenté d'y aller deux fois depuis 80 83 boobu noonu. Tey ji boo demee, waa ji mu ngi dëkk Géejawaay. Boobu boo demee tey Géejawaay lépp changé na, mënatuma xam au juste temps bi may yóbbu foofu noonu. J'avais 5 ans. Lu yëf yi di passé, moom Géejawaay la dëkk, sama maam aussi Géejawaay la dëkk. Comme sama yaay ak féexaayam, elle avait vraiment confiance en cet homme parce que moom kooku ku jullite la woon, ku jàng alxuraan et tout. Jusqu'à là où je te parle, tur waa ji dama ko jàpp ci sama xol, ci sama xel ak sama xol, ndax du musa deñ. Mu luwee woon ci sunu biir kër. Bi mu luwee ci sunu biir kër, à chaque fois week-end comme samedi, dimanche du ñu jàng, te waa ji comme dafay liggéey du lundi au vendredi, Vendredi dafay dem Géejawaay ci famille. Donc buy dem, sama yaay ne ko: kon de yóbbaaleel ma sama doom, boo ma ko yóbbaale le moom boo demee comme fi mu ne jamono jooju Géejawaay yaa ngi wàcc ci kaaru P5 bi ci terminus Géejawaay, li ci des da nga koy toog boobu ci Géejawaay ay montagne la, montagne suuf bu rafet, ay montagne ci ngay yéeg. Waa ji bu ñu ñëwee ba terminus mu wàcc yóbbu ma këram. Bu ma yóbbu këram ca la may def la may def. Bu ma liwee mu ne ma bu ko wax kenn wala boo ko waxee kenn, gis nga paaka bi ma yor dama la ciy rey. Mujj gi ma dem ba ragal waa ji. Sama yaay à la fin bu ma waxee ne ma ne bu vendredi nga ànd ak Omar ngeen dem Géejawaay ci maam, damay ragal, damay jooy. Mais comme sama yaay moom it dafa bëgg lu yomb à chaque fois, donc buy dem daf may wax ne boo demulee dinaa la dóor, boo demulee dinaa la dóor. Ma ànd ak Yàlla rek, ànd ak waa ji. Bu ma demee waa ji yóbbu ma këram, def li may def ba pare, soog ma jàppaat sama loxo yóbbu ma ci sama kër maam. Bu ma demee awma lu may wax parce que comme moom wax na ma ne boo bu loo wax dinaa la rey, donc awma lu may ne may dund loolu ak moom, di dund loolu ak moom. Ba ni ma nekkee ak ba ni ma nekkee mag, affaire bi des ci sama bopp. Bi ma demee ba nga xam ne Yàlla dogal na am naa kattan, am naa mën-mën, yëf yi metti na ma. Tenté naa deux fois pour dem ci kër waa ji, xaw ma ba xam ndax waajaa ngi dund wala waa ji génn na àdduna, je sais plus, parce que toxu na sunu kër depuis longtemps ba fi mu toll nii nit. Mais quand même bi ma Yàlla mayee force, dem naa ne comme ni ma daan wàccee di ma yóbbu ni ma daan yóbbu noonu, def naa le tout ba ñëw ci secteur am. Mais mënatuma la wax ne kër gi nii la, parce que kër gi moment boobu noonu baraak la, am na benn ndaal bu rëy bu nekk ci digg kër gi, te à chaque fois bu ñuy ñëw kër gi du am benn nit, benn nit nekku ci biir kër gi, man ak moom ak Yàlla. Mu ubbi benn néeg, di ubbi benn néeg, tout lépp baraak la, mu ubbi benn néegu baraak. Loolu daal laa ci xam, loolu daal laay rappelé wu. Digg kër gi am na benn ndaal bu rëy.
Daanelagul de. Déedéet.
Ñu déglu.
Déglu.
Loolu yëpp mu nekk ci sama xel, ma di ko rappelé wu. Dal nañu parce que du suñu ñàkk fayda, parce que à l'âge de 5 ans koo xamee ne il a plus de 30 et quelques années ngeen di ànd, moom mu di la yóbbu di la def naka sudul noonu. Donc ba Yàlla def li mu def, mais quand même loolu mënuñu ko wax ba fi ma toog nii di wax ak yow. Waxuma ko yaay, waxuma ko papa, parce que moment boobu noonu bu ma ko waxoon sama papa, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fet ak naqari deretam, waa ji dina ko rey mbaa mu rey ko. Mais j'avais pas le courage pour le dire, courage bi laa amul woon pour le dire. Chaque année bu ma ñëwee Sénégal, je tente de dire am na pour dire à ma mère que ne lépp lu ma arrivé ci sama dund virginité, yow yaa ko dox, yow yaa tax ma ñàkk li ma ñàkk, waaye sama ñi nga jur ñi ñëpp kenn gënuma ci. Mais courage bi amuma ko. Mais chaque année bu ma ñëwee, bu ma jàkkaarloo ak sama yaay, samay rongoñ tuur, ma bëgg ko wax li nga xam ne moo ma dal ba aw ma ba j'étais pas vierge. Loolu metti ma lool. Daf may rappeler sama, daf may rappeler. Tey jii nii sant Yàlla, Yàlla may na ma courage bu ma mën a toogee jàpp sama njàmbur, sëy, am ay doom yu mag et tout. Mais quand même sant Yàlla. Xam nga am na yoo xam ne ni mieux vaut que nga yóbbaale ko biir bàmmeel, moo gën yow ngay wax li nga xamee ne ni moo gën li nga xam ne da ngay wax muy yàq. Tey jii nii bu ma waxee ne satisfaction à 100 % ci sama yaay am naa ko, je dis ce que je veux, parce que à chaque fois sama xol métti ci sama yaay, sama xol métti ci sama yaay, parce que tout le temps da nga moo tax sama doom ji ma Yàlla may tànk ak tànk la, mbagg ak mbagg moom laay, parce que li ma dund bëgguma xale bi dund ko. Moo tax tout le temps buy génn ak buy dem maa ngi moom, tànk ak tànk laa koy def, mbagg ak mbagg. Defuma ko parce que dama bëgg lu ko neex, non, parce que dama bëgg li nga xam ne dal na ma mu bañ ko dal. Ndax xëy na boobu sama yaay xelam boobu amoon na confiance à 100 % ci waa ji, moo taxoon bu di ma boole ak moom. Boobu xamul woon ci koy waa ji. Tey jii nag fi ma toog nii di wax ak yow, je n'ai confiance à personne, à personne, même ses frères ki bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk ñun ñëpp di dund ci biir kër gi, je n'ai même pas confiance en eux. Surtout doo bàyyi sama doom yow muy dem, muy dem naka sa muy dem lu kenn dund. Xam nga fi ma ne maa ngi lay wax ne maa ngi 50 at, lu ñu dund la ñu di ko mettitlu nag ba suñu jëmee Yàlla tey. Waaye fi ma toog nii di wax ak yow, waa ji tey sama bët daje woon ak moom jàkkaarloo face à face, daf may rey mbaa ma rey ko, daf may rey mbaa ma rey ko. Mais tenté naa ñaari yoon pour dem fa. Bu ma laajtee ñu ne ma kooku xamuñu ko wala kooku dëkkatu fi, loolu lañ may wax. Te mënatuma la wax ne ma ne fii nii la waa ji dëkk, ndax léegi tey jii lépp changé na, lépp tabax la léegi fi mu nekk nii. Mais bu doon moment ba nga xamee ne ba may jëlee Medina di ma indi Géejawaay, noonu rek la dëkk bi melaatoon, danaa demaat ba ca biir kër googu noonu te dinañ ma wax fan la waa ji dëkk ak fan la waa ji nekk. Mais Yàlla baax na, alhamdulilah, Yàlla nañu Yàlla may xol bu ñu muñee li nga xamee ne ay tolof tolof la woon démb, li ci suñu kanam Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Dañ leen di wax ne bàyyi nañ leen ak Yàlla te Yàlla nañu Yàlla atte. Bu ñu attewul fii tamit, Yàlla nañu Yàlla atte yowmal xiyaam, incha allahu rabbi.
Dégg nga, gis nga Njaay conséquences yi.
Mais ba génnee na ci xelam fu mu gis waa ji da koy rey.
Nii à l'instant nii.
D'accord, léegi.
Déjà dañ koy masaw parce que ku ne mettiwul rek Dalaa dalul.
dalu la.
Par contre nag, wax na ñaar yoo xam ne su ma toogoon ak moom dinaa ko ci dolli sama xel man. Mooy su ma nee am naa lu ma neex ci sama yaay, damay wax lu ma neex. Loolu moom baat la bu warta jóge ci gémmiñu doom, quel que soit lu la yaay def, parce que moom elle est très bien placée pour xam li may wax, parce que am na doom. Xam na li ci wasin ëmb, xam na li ci wasin, xam na li ci yor. Donc kon yaay mënul egg ak lu mën di xew. Jàpp ma ne mën naa egg ci def doom lu mu ko munta baal. Même bu dee am na, dañu bësante ak suñu xol, baal leen, parce que nag boo demee ba mën a fippu wala ngay wane xol bu jeex wala xol bu naqari ci sa yaay, fàtte woo mo da nga fàtte wala xamoo moment bi nga nekkee ci biiram, fayoo luyaas, jëndoo courant, jëndoo connexion, demoo hôpital, lépp moo la ko yore. Te xam nga ëmb nit moom dara gënu ko metti. Nu sa xol mettee ci sa yaay jamono ji rek, xolam mettee woon na ko jamono jooju, terewul mu muñ ko. Donc doom amul fu mu mën a yegg bay mere yaayam. Ku ko def, defoo lu Yàlla santaane, defoo lu diine digle, defoo lu ngor nangu. Donc loolu na ko génnee ci xelam ak lu ko yaay mën a def. Beneen bi topp mooy wax yi fu mu gis waa ji da koy rey. Mais bu ko defee, leer na ko ne dañ koy jàpp. Doomam jigéen ji muy protéger pour bañ mu dund moom li mu dund, kan moo fi nekk après pour protéger ko? Doom yu góor yi, même chose. Et je pense qu'à 55 ans, li mu muñ pendant 45 ans, lu mu ci dolli mën koo muñ.
Dëgg la de.
Te gis nga passe di nga dund loo xam ne li waa ji doon wax nee na àdduna éternel apprentissage, di nga dund loo xam ne daf lay jàngal ëllëg.
Dëgg la de.
Nit dem na kaso ndax 20 000, waaye bu fa génnee million sax du ko dugalaat kaso. Moom amaana li mu dund nii, kenn bëgg ko. Tey ku ko sa doom dund wala sa sœur dund, doo am jàmm. Waaye xëy na Yàllaa ko ci jaarale ngir mu mën a surveiller ay doomam, surveiller ay sëtam yu baree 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 bare. Lii am am na ba pare.
Mais xalaat nga ni li mu ne même sa fille du ko bëgg a bàyyi mu dem fenn di def dara parce que traumatisme boobu mu am ci boppam, est-ce que loolu du nekk benn problème pour doomam ci éducation?
Ah kay.
Doom
Ah kay, da koy freiner, da koy fatt, da koy sonal, waaye nag jar na ko. Léeg-léeg damay gis ay xale yu jigéen yoo xamante ne ji li may njëkk a laaj mooy ñi ana seeni waajur. Boo nekkee ci jamono am waajur wu lay teg ci yoon, di la surveiller guddeeg bëccëg, di la taxawu saa su nekk, sante ko Yàlla. Bis boo demee ba gisatoo ko, ngay xam lim doon def ak lim doon daj. Dana metti nag, dina fàtte de loolu yëpp, d'accord naa, mais li ñuy wax, nuñ koy waxee, jigéen du lan?
Du kii.
Du tëddee day rëcc, xaw ma day rëcc, du
day
waaw, day raw.
Voilà, daf cee am aussi.
Yaa nag théoriquement li ngay wax ni lu mën a nekk la de, théoriquement lu mën a nekk la, mais nag am na ci ñoo xam ne fi ñu leen di toll ak ni ñu leen koy defee du neex a comprendre de. Xëy na ñenn ñi après seen réaction par rapport seen papa ak seen ay yaay, bien que du yoon, mais lu ñu mën a comprendre la. Xanaa xamuloo lii nga argumenté nii nii nii, bu xal beneen xalaat bu jàlloon, kii nga xam ne ci côté papam la ci ngay comprendre, mais xëy na du fi xaj ak temps.
Du jàll, temps bi du fi xaj. Moom tamit même problème yi la.
Parce que Moom ci côté papam la jëm moom.
Ndeysaan.
Moom góor la, mais seen papa da leen abandonné ak seen ay yaay, dem takk yeneen jabar.
Paa yi.
Loo xam ne mat na ay takk na lu toll ak ay sept huit jabar di fase, am ay doom. Moom dem na ba doxaan sëram bu mu bokkal papa te xamu ko.
Njaay, loolu paa yi la, Njaay.
Non, waajur dina amal doom ak, mais li may bañ mooy comme li femme bi di wax, ñu leen di mere.
Waaw, non, mais yenn saa yi nag ñu def la loo xamante ne Mohamed, nit nit dong la.
Njaay, léegi ñun, Njaay, léegi ñun am nañ conscience, ñun léegi am nañ benn esprit boo xam ne bëgg nañ ay réalisation ak yooyu.
C'est-à-dire
Mais Njaay, am na ci ay pas yoo xam ne, wax ma pas yëpp nag, mais am na ci ay pas yoo xam ne ca temps yële maam bu ñu yoraan seen poche 100 000, la ñuy njëkk a xalaat mooy femme bu bees, vie bu bees.
Xam nga yéen paa la.
Non, Aba, bari na fi ñoo xamante ne ji ñi ngi dund ci location.
Waaw.
Luñ ko fay tëleen mu teg leen fitna, la leen ko teg seeni parents génnu ci.
Ma ngoog.
Jamono juñ lañ wax ne la terrain fii Ndakaaru lii la doon jar.
Gaa yi daan noos.
Ñu yor loo xam ne mën nañ ci am juróomi terrain.
Naan la alab saasumaan la ma.
Mooy paa yi sol torpedo yi.
Naan la ba ma ci ah Njaay.
Loo xam ne mën nañ cee jënd juróomi terrain, ñu dem wut ci ñaari jabar.
Man Njaay, paa man bu ma gisee paa bu wootee o paa bu woote o Man awma confiance ci Pape Woto ak di ñuulal.